Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam Xam TV.
Seen émission gàncax gi.
Ak Serigne Mbacke Lo.
Lépp lu leen lënt ci gàncax rek, fii ngeen koy amee.
Ak Baye Cheikh Lo Bichri.
Kon nag émission baa ngi noonu.
Ci Bichri Ngabou TV, Ngabou Xam-Xam TV.
Abonné leen.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet Bichri Ngabou TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, di leen jox seen wàccuwaay te di ko sàkku si yéen. Mbokk yi, ginnaaw bi leen ñaanalee jàmm, di leen ko sàkku si yéen tamit, ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax. Mbokk yi, ku ne xam na ne seen émission gàncax gi, biñ ko taxawalee léegi, yaakaar naa benn vidéo lañ si defa góorlu boobu ba tey nag amoon lu ñu doon lijjanti loo xamante ne si lañ nekkoon rek, incha Allah, pour émission yi gën a mucc ayib, waaye tamit mbokk yi gën see mën a jariñu ak Serigne Mbacke Lo. Comme noonu ñu leen ko présenté woon sa émission bu njëkk ba, émission gàncax gi, lépp loo xam ne lënt na la si gàncax, xamoo ko baa nga bëgg koo xam, fii nga koy xamee si émission gàncax gi ak Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne mooy garab gii di ngigis. Ngigis nag, ñu bari ñoo ngi koy romb te xamul njariñ li nga xam ne am na ko moom ngigis. Waaye tey ngeen di xam lan mooy ngigis, waaye lan mooy ay njariñam, waaye ngigis lan la mën a faj ak lan la mën si doomu aadama yi, yan njariñ la ko mën a jural moom garab gii di ngigis ak Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou. Kon mbokk yi, Serigne Mbacke Lo leen àndal si émission boobu, dañ leen di bàyyi mu nuyoo ak yéen rek, ñu daal di commencé li nga xam ne mooy liggéey bi. Bisimilah Serigne Mbacke, maa ngi lay nuyu te di la siyaar, di la dalal ak jàmm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaai. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama han hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasid baraay. Wa kun muhisalana min sharri hasidin ma sharri famin wa sharri ayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi li simali yaa rajaayukuni baabal hidaayati mixlaaxal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, di am yéen a dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy wax émission gàncax gi, di ci ànd ak Serigne Baye Cheikh Lo, moom mi nga xam ne mooy directeur Bichri Ngabou TV, di ko siyaare, di ko ndokkeel. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci sunu bindub tey, di waxtaan ci garab gu am solo goo xam ne lépp njariñ la, ndax sunu boroom bindul dara ci hasard. Lépp lu mu bind rek njariñ la. Benn bi doomi aadama xam ko jariñoo ko, wala mu ñàkk koo xam bañ koo jariñoo. Te mbooleem loo xam ne it nit a nga koy jëfandikoo, lépp ci gàncax la bàyyi ko ba mën a jariñ doomi aadama bi, moo xam ca ker ga, moo xam ca meññat ma, moo xam ca reen ya, moo xam ca xob ya, moo xam ca xas ya, moo xam et cetera et cetera. Tey nag ñu fas yéene ñëw àndaat ak yéen ci garab gu gii nga xam ne mooy ngi gis, doon garab gu bëri ay njariñ, doon garab goo xam ne buñ ci sooboo rek da ngeen xam ne bëri na njariñ, Serigne Baye Cheikh.
Macha Allah, Serigne Mbacke Lo, ñu ngi lay delluwaat siyaar bu baax a baax. Comme noonu mu ko waxee, muy garab gii di ngi gis, bari na sama classe goo xam ne xamul lan mooy njariñam, waaye bëgg nañ koo xam dëgg-dëgg lan mooy njariñu garab gi. Kon Serigne Mbacke Lo, dañuy dugg si li nga xamante ne mooy garab gii di ngi gis. Ngi gis nag, ñu gis ne moom ay ren lam akum xas, am na tamit ay tóortóor, am ay doom moom ngi gis. Waaye loolu lépp, Serigne Mbacke Lo danañu ko faram fàcceel ba képp ku ne nga jël si li nga xam ne moom nga si mën a jariñu ak li nga si mën a jàpp. Ku yor big ak fooy sax daal di bindal, ndax lii bu nekk na loo xamante ne xam-xam la, boo ko toppee di ko déglu, bu yàggee di nga am xam-xam si garab yi bu baax a baax a baax. Fi nga koy amee ak Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou. Kon mbokk yi, dañuy ànd rek laajandoo Serigne Mbacke Lo garab gii di ngi gis lan mooy ay njariñam. Serigne Mbacke Lo, xam naa kon dañuy njëkk si li nga xamante ne mooy ren yi ngi gis, ndax ku ne xam na ne ay ren yi moom moo nekk si suufa suuf. Serigne Mbacke Lo, ren yi ngi gis lan mooy ay njariñam ak yan secret nga ñu si mën a may ñu mën see jariñu?
Jërëjëf Serigne Baye Cheikh. Bala ñoo ñëw ci laaj boobu sax, danañ ci jiital ab laytaay ngir laabire ko képp koo xam ne Yàlla dogal na ngay wuti garab. Ndax garab dafa bokk ci li koy wut muy xam-xam. Xam-xam boobu boo ko amee bu noppi, boo jugee wuti garab da nga ci mën a am njariñ. Garab nag dafa am ci ñett période yoo xam ne ci lañ gën a taamu di ko ci wut. Muy jamonoy lollu, muy jamonoy nawet ak jamonoy noor. Bu dee cooroon nag fii ñu nekk, nga xam ne mu ak cooroon laa bëgg a wax. Ndaxte bu dee jamonoy cooroon nga xam ne dañoo songu jëm ci nawet, ku ne xam ne ne cooroon ak li mu baaxoon muy 20 fan, muy 58 fan moom cooroon. Waaye moom cooroon moomu nag, boo ciy wut garab, la gën mooy nga wut ca reen ya. Te booy wut ca reen ba nga bañ koo gaañ.
Ndax am na nooy daggee garab da nga koy gaañ, am na noo koy wutee da ngay mujjee gaañ garab gi ba mën na koo rey, te loola gënut. Muy jamono bii ñu toll, muy jamonoy cooroon, képp kuy wut garab nga wut ca reen ba day daal di gën. Waaye bu dee jamonoy nawet, képp kuy wut ci garab la gën ca wut ga mooy nga wut ca la nga xam ne mooy xob ya. Waaye bu dee jamonoy noor, li gën ci kiy wut garab mooy mu wut ci li nga xam ne mooy xas ma. Bu dee ci diggante nag bii nga xam ne moom la ñuy wax jamonoy lolli, bu boobaa moom da ngay boole wut ci xob yi, wut ci xas mi. Loolay tax nga mën caa am dëgg-dëgg njariñ. Bu dee nag laaj bi nga laaj Sëñ Baay Seex muy njariñul reenu lii nga xam ne mooy ngi gis. Sëñ Baay Seex, reenu ngi gis dafa am solo lool ci nit ki mu war koo bàyyi xel. Ngi gis bu dee da nga bëgg am kaaraange, boo dikkee nga ñëw ci ngi gis, saa su ne nag booy wut ci reen bi da ngay fexe sa boo jógee ngir wut te bañ caa am lor, da ngay fexe ba sa reen. Maanaam damaa jum, reen bi boo ko sa kii tiim, sa takk ndeer bu mu tiim reen bi mukk. Nga ñëw wut ci reen bi. Reen bi nag boo ci wut da nga ci wut lu toll nii. Nga def ko galan takk ko. Loolu moom képp ko am sa gone di ko denc mën nga ko, loolu danañ ko denc gone. Mooy gone goo xam ne demoon nga ba am ci moom ab tiit ne maanaam ndax kii mën naa gudd fan ak nangam. Loolu noonu dafa am solo, boo ko wutee dagg ko, takkal ko gone gi. Loolu gone gu ñuy denc danañ ko ko defal. Beneen ba ci tegu it sëñ Baay Seex ci reen bi ba tey, képp koo xam ne ndoxu siti dalaa sonal, reenu ngi gis baax na ci lool lool. Te it lim ci mën a saafara néewaane nga gis lu ko mën a saafara, muy reenu ngi gis nga boole koog reenu salaan. Liñ man ci ndoxum siti néewaane nga gis lu ko ci man. Ba ci li ñuy wax wàllu ngóora yu ci bëri, faaw ku koy liggéey da nga ci boole waale lu xeetoo keng ak ngi gis. Ndax la koy sabab dafa bokk ci li koy saafara. Ba tey bokk na ci reenu ngi gis it, képp koo xam ne da nga bëgg am wërsëg, nga jël reenu ngi gis nga boole koog xisi bu sabbi xisma rabbikal ahla, bind ko ba mu jeex, nga boole ko sangoo ko. Sëñ Baay Seex, loolu moom képp ku bëgg a dunal ci wàllu xéewal rek, soo ko defee suñu borom dana la wërsëgal ba nga yëg ne giijal nga incha allah. Jërëjëf.
Macha allah, Serigne Mbacke Lo, kon loolu ñoo ko déggandoo, ndax yaakaar naa ndoxum siti sonal na ñu bari, waaye wërsëg tamit ñu bari moo leen teree nelaw jamono ji ñu toll. Kon ñoo nekk noonu, nan wut ab kaye rek di ko si bind, di ko jëfandikoo bu baax a baax a baax. Serigne Mbacke Lo, ba tey kon ñu daal di jàll si li nga xamante ne mooy xasum gi gis. Ginnaaw bi ñu génnee si ren gi, ñu bàyyi xel na garab gii nekk suñ ginnaaw nag mooy ngi gis. Ngi gis nag yomb naa xàmmi, ndax xob yi day xaw a sew, waaye du sew yenn sew yi nag, waaye yomb naa xàmme moom ngi gis. Garab gi suñ ginnaaw moo nekk ngi gis, fi daan taxaw nii. Kon Serigne Mbacke Lo, lan mooy njariñu xasum ngi gis ak yan secret nga ñu si mën a may tamit?
Ah, jërëjëf sëñ Baye Cheikh. Ba tey ngi gis ni ma ko waxee rek, xasum ngi gis moo xànc mi dañoo xaw a duggante, waaye bu dee jëmmi xas mi, képp koo xam ne tawat jooju ñuy wax wàllu paralysé, muy paralysé nga xam ne léegi moom moo sonal doomi aadama yëpp, nga wut xasum ngi gis, nga bañ a booy wut garab yi nag saa su ne dama ciy insister ngir ñu bañ a gaañ garab gi. Dafa am noo koy wute, waaye garab gu ci ne bu dee amul dëkk, leeraloon naa ko ca émission bu njëkk ba. Da ngay tari Fatiha ne ko naam lay, bu dee gu am dëkk nga ne ko naam ñas. Soo yegsee nga fexe ba wut ci xas mi loo xam ne doo ko gaañ, nga baxal ko. Soo ko baxalee ba mu bax, nga jël jëmmi ndox mi nga togge ko kaña. Kaña moom xam naa sëñ Baye Cheikh bis dina ñëw ñu def ci waxtaan spécial ci ay njariñam moom kaña. Nga wut ak kaña togge ko ndox mi. Képp koo xam ne dafa paralysé, su koy jëfandikoo dana tàqalikoo moom te dootu ko gar incha allahu rabbi taala. Waaye bu dee ba tey it moom xas mi nga boo xawee xas tuuti nii, da nga ci mën a am li ñuy wax xànc. Xànc googu noonu lu yéeme la sëñ Baye Cheikh. Xànc googu noonu mag ñi dañ ciy def lu ne. Lu ne mag ñi dañ ko ci def. Jigéen juy fay, jigéen ju të, maanaam jigéen ju të koo xam ne dafa të, ak jigéen joo xam ne day fay, ak koo xam ne it maanaam def lu def defub safaan daf koo yomb. Moo xam mooy yàlla, moo xam naan sàngara, moo xam nangam. Xas maanaam xànc googu noonu mag ñi da ciy def lu ne. Du ma ci mën a ñëw nag lépp 100%. Ba ci wàllu nopp lu ko ci gën a efficace yóbbu gisuma ko. Maanaam nga ñëw ci xànc gi, boo koy wut nag xànc gi dafa am nañ koy wute. Da ngay wut ne boo xànce ba jàpp, boo bippee benn yoon mu dagg, nga xam ne baax na, mën ngaa jël. Waaye boo bippee mu bañ, xamal ne gàntal na, nga wutaat beneen. Soo ko xasee ba am xànc googu noonu, am na aaye alxuraan yoo ciy wax, tufli ko ci fas ko. Loolu moom jigéen joo ko def duy fay, soo ko defee lang ba def ko ci biir kër googu noonu, boole kooku tànkam, dootul génn kër ga, dootul fayati. Ku daan yenu say ndab di fay dootu ko def. Bu dee it koo xam ne it da nga bëgg nopp ko ci sa bopp, loolu it am na aaya alxuraan yoo xam ne boo ko ci tuflee, soo ko xasee ba def fas moom jeex na, dara dootu leen tàqale te yéen ñaar.
Muy lu yéeme yéeme yéeme. Soo ko defee nag da nga koy suul fuy tooy saa su ne. Mu doon lu ama am solo, sëñ Baye Cheikh, ci li nga xam ne mooy xànc mi ak xas mi. Bisimilah.
Macha Allah, Serigne Mbacke Lo, waaye foofu nga leeral ñu fi tuuti, ndax xànc mi ak xas mi am na ñoo xam ne xàmmewuñ ko. Am na ñoo xam ne xam nañ xas mi waaye xamul lan mooy xànc. Serigne Mbacke Lo, xànc mi mooy lan? Lan mooy xànc?
Waa sëñ Baye Cheikh, bu ma doon wax ci wàllu xànc, mi ngi mel ne comme gis nga nii nga gisee nii garab gi nii, damay bañ a dagg di ko yàq. Waaye jëmmi xànc mi lii nii, xam nga lii soo ne ko nii dagg, soo bippee rek am xànc lay doon. Bu dee xas mi nag mooy ak yi mooy li ne ci kaw, li ne ci kaw nii doon lu ñagas lii, mooy comme gis nga nii lu ñagas lii waa ci taatu garab bi, loolu mooy ak yi, moom la ñuy wax xas mi. Soo ko xasee nag ba xaw a dugg ci biir tuuti, da ngay jot li nga xam ne mooy xànc yi, mooy yi gën a nooy yi, xam ne boo xëccee day boo xëccee rek da ngay gis mu direeku tam ànd ak yow. Loolu mooy xànc mi. Xas mi nag mooy fare kaw, moo nekk ci àkk yi, nekk moom la ñuy wax àkk yeeg yooyu noonu ne ci kaw. Xas mi nag moo fare ci suufam, xam ne boo dindee àkk yi ci kaw rek da ngay jàkkaarloo xas mi, da ngay jàkkaarloo xànc mi. Boo xëccee rek, bu dee nangu na day dagg, boo xëccee mu dem ba dara desul mu bañit ndëggut, nga xam ne dafa gàntal. Maanaam secret boobu moom moo ci nekk. Loolu mooy diggante ak yi ak xànc mi. Ak yi ngay njëkk a jot doog cee teg xànc mi.
Macha Allah, Serigne Mbacke Lo, kon leer na naa ñi mbokk yi, moo nekk noonu xànc mi ak xas mi, kon du benn, dafa wutee lool. Serigne Mbacke Lo, kon ba tey ñu jàll si li nga xamante ne mbokk yi secret yi nag moo nekk noonu nag, gaaw leen gaaw ngeen def ko, ndax kat dan naan garab soriwut, ñàkk xam fu mu nekk rek moo fi am. Te bari na médecins yi doom yi ni jëfandikoo nee nan si garab yi leen koy jëlee. Kon góorgóorlu leen bu baax a baax di ko def, ndax seen i koom-koom di yokk, waaye seen wér-gu-yaram mën a yokk bu baax a baax. Serigne Mbacke Lo dana leen leeral yëpp ni ngeen koy toppee si garab yëpp nag ba mu jeex incha Allah. Serigne Mbacke Lo, ba tey ñu jàll si li nga xamante ne mooy xobi garab, mooy xobi li nga xamante ne mooy xobi ngi gis. Ngi gis xobi nag moom nga ñuy indil rek wax ñu ay njariñam, waaye tamit nga may ñu si ay secret, ndax da nga wax njariñam ba noppi yëpp may nga ñu secret yoo xam ne moon nga koo téye, waaye bëgg ñoo dimbalee tax. Waaye lan mooy njariñu xobi, Serigne Mbacke Lo?
Jërëjëf Serigne Baye Cheikh, lii nii mooy xobu ngi gis. Boo ko gisee xob bi dafa mel ne lu ubbeeku, day tëju nii. Buñ la wax nag bu xippeegut mooy bi nga xam ne dafay doog a génn nii rek. Xam nga nii mu dajaloo doon benn. Su xippee nag ngay gis mu def nii doon ñaar. Moom xob yi ngi gis dafa bëri ay njariñ. Képp koo xam ne da nga am problème mu bët, maanaam moo xam bët cataracte ba ci yooyu yëpp, fi mu ne ngi gis da cee garaaw lool te man koo faj. Soo jëlee xob boo xam ne xippeegut, bu dee koo xam ne dafa am problème mu bët, bu jëlee xob yoo xam ne xippeegut muy meññant mi ci kaw noonu, mu baxal ko bàyyi ko noonu ba mu nugg mu di ko sëlmoo, loolu moom mboolem tawati bët jum newoon ci bëtam suñu borom dana def dana ko saafara. Bu dee koo xam ne tey jii nii dafa am tawat ju ñuy wax tawati wàlle, mooy tawat yi ñuy wax naan day wàlle, moo xam lépp ba ci jamonoy corona bi sax bi mu amee am na vidéo bu ma ci defoon doon ko laabiré nit ñi. Bu dee koo xam ne dafa am tawat yoo xam ne day ragal ne tawati wàlle la, na wut xob yi nga xam ne mooy xob yi ngi gis, mu boole ko ak laaj ak mbante mbaare di ko jëfandikoo. Bu boobaa nag da koy limité, ni mu ciy def mooy kaas bu yam, bu dee gone digg kaas wala sàngitaat, loolu la ciy naan, ndaxte dafa doon lu fort. Bu dee nag jigéen joo xam ne dafa tollu diggante du ko naan, loolu yi ñu bàyyi ko xel. Waaye ba tey moom xob yi nga gis ni sëñ Baye Cheikh doon na lu bëri njariñ loo xam ne képp koo xam ne hémorroïde daf laa sonal, soo amul temps pour dem ci kenn ku la mën a defal traitement, del wut xob yi ngi gis yi rek di ko baxal, di ci def tuuti xorom, di ko naan kaas suba, kaas bëccëg, kaas ngoon. Soo ko dee def léegi tey nga tàqali koog moom. Ku ko am nag, ku dee da boo xam ne dafa am maanaam hémorroïde nag dafa am interne am externe. Bu dee nag bi nga xam ne moo nekk ci biir, muy interne bi nga xam ne dafa ne ci biir, ki ko am moom di ko wut xob yi di ko jëfandikoo, dana ko wàcc loolu bëri, ndax day dem ba day dagg ba mu deñ. Da koy wàcculoo, dana daw biiram, dana dem ba jeex, ndaxte li muy ragal dem toilette sax loolu day dem ba da koy dindi mu set wecc. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel ba tey moom mii moom xob yi, ndax képp koo xam ne muy jëmmi xob yi boo ko booleeg li nga xam ne mooy tóortóor yi, ñi amee feebaru hépatite, mooy hépatite képp moo hépatite nag buñ ko waxee feebaru xol la boo xam ne daanaka ko mu dal, daanaka ñu bëri dañuy dem ba xaw a ñàkk yaakaar ci yow, jàpp ne moom ku mu dal rek boo xefee ak faatoo ca war a topp. Moom xob yi nii soo ko wutee boole muy xob yi ak lii nga gis nii muy tóortóor yi, nga boole ko ak xasum yiir di ko jëfandikoo, day faj hépatite ba mu wér, ba mu wér carrément. Waaw, loolu moom Yàlla suñu borom dafa def, moo tax doomi aadama buy dund rek Li lay faj mi ngi ci sa wet. Benn nga xam ko jëfandikoo ko, wala nga ñàkk koo xam bañ koo jëfandikoo. Sëñ Baye Cheikh.
Macha Allah, benn nga xam ko jëfandikoo ko, wala nga ñàkk koo xam bañ koo jëfandikoo. Macha Allah, Sëñ Mbacke Lo, si xob yi nga xam ne indil nga ñu ko, waaye leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko si, waaye secret yooyu nga xam ne may nga ko si. Kon mbokk yi, nan gaaw gaaw rek daat koy jëfandikoo, mën a aar suñu wér-gu-yaram. Waaye Sëñ Mbacke Lo, ba tey mu des li nga xamante ne mooy doom yi, ndax ku ne xam na ne ngi gis am na ay doom, doomi xonq lay doon, xaw a gudd, ba bu gënee màgg sax maanaam day xaw a mel ne lu xaw a dëng. Doom yooyu sax man mii ba may nekk daara ja Ndaayaan xaw naa si xewlu bu baax a baax. Su ma daan xiif, maa ngi koy fàttaliku, su ma daan xiif dama daan dem si ngi gis ga rek fàq di ko yëy di ko lekke noonu. Kon doom yi xaw ma nag lekk ga ma ko daan lekk baax na si man ak déet, waaye daal daan naa ko xewloo bu bari. Sëñ Mbacke Lo, lan mooy njariñu doom yi ngi gis?
Ah, jërëjëf sëñ Baye Cheikh. Doom yi ngi gis day, sëñ Baye Cheikh, dafa bëri njariñ lool lool ba jéggi dayoo. Tey njariñ yi moom buñ nekkoon di ko wax, yaakaar naa fi la ñu sax te duñ ko jeexal. Ndaxte bëri waane luy gaar doomi aadama su jëfandikoo woon doom yi ngi gis, loolu suñu borom dana ko saafara. Ba ci mettitu biir bu mu mën a doon nag, ba ci li nga xam ne moom la ñuy wax ulcère, ba ci yennati façon cancer yi ngay gis muy gaar doomi aadama yu ci bëri, ku doon wut doom yi ngi gis yi di ko dëbb ba mu doon sunguf nokk rumbax nga di ko mëq. Loolu lim man ci doomi aadama, sëñ Baye Cheikh, foo ko takk weesu na ko. Te beneen ba ca tegu it, moom doomi ngi gis dafa doon njariñ lu nekk ci moom loo xam ne bu dee koo xam ne nag dafa toll ab diggante, bu boobaa du ko dëbb, du ko def dara, da koy jël noonu rek xooj ci ndox, du ko baxal it, da koy jël xooj ko ci ndox di ko jëfandikoo. Bu dee koo xam ne ndax ñi tollu diggante léeg-léeg dañuy amee seere, duñ mën a kii. Su ko defee ak seen biir yi di balote wu di yuux ak yooyu. Bu boobaa duñ ko, nu ma ko mën a waxee, duñ ko baxal, duñ ko def dara, dañuy jël doom bi noonu, duñ ko dëbb yi, duñ ko def dara, dañuy jël doom bi rek def ko ci ndox mi noonu, raxas ba mu set rek def ci ndox di ko naan. Waaye nag bu ñuy naan ñu bañ cee ëppal ca naan nga. Loolu moom bépp jigéen ju koy def te doon jigéen wérut, Yàlla suñu borom dana la dimbale ba nga mucc ak jàmm, te doo am yenn jafe-jafe yi. Te doom ji nga xam ne moom la la Yàlla joxit du indaale benn laago. Loolu ngi gis rek moo ko mën, sëñ Baye Cheikh. Te njariñ yi bëri na, waaye xam naa ne buñ ci bëggee wax dana dem ba ëpp na émission sax. Moom jëm kii, waaye nag xam naa dañ ciy yem foofu ba beneen yoon, incha Allah rabbi taala. Jërëjëf.
Macha Allah, Serigne Mbacke Lo, si kàddu yi am solo yooyu nga xam ne jëmale nga ko si li nga xamante ne mooy ngi gis, waaye tamit gëstu yi am solo yooyu nga xam ne def nga ko si ba suñu borom may la si xam-xam bi ba nga xam ko ba mën koo jariñ mbokki doomu aadama yi, waaye mbokki jullit yi, rawatina mbokk yi nga xamante ne wàllum gëstu xam-xam ñor na leen lool. Ndax lii xam-xam la boo xamante ne boo ko toppee di ko siifur, incha Allah, di bind di denc, bu yàggee mën nga see dem xam si lu bëree bëri ba foo taxaw di wax kenn du la weddi. Kon mbokk yi, nañ si góorgóorlu bu baax a baax a baax te di ko jëfee bu baax te di ko jël di ko jëfandikoo, ndax moo ñuy dimbali. Mbokk yi, waaw koy Serigne Mbacke Lo, kon ana li nga xamante ne moom ngay dénk li nga xamante ne mooy gàncax si garab, nan lañ war a toppatooyee garab yi, waaye nan lañ war a jëflanteeg garab yi ak garab yi, maanaam yan àq lañ leen war a jox rek fii nga xamante ne rawat na fii di Sénégal, nga xam ne maa ngi koy tuub bu baax, da nga xaw a sàggan si garab, da ngay gis ko romb garab sax dagg rek sànni, jàpp ne defut dara te fekk ne moo ngi tumuraankel garab gi. Yan kàddu ngay dénk fii nga xamante ne mooy mbokki jullit yi ñu mën a sàmmanteeg garab yi?
Jërëjëf sëñ Baye Cheikh. Garab day dafa doon lu mat a bàyyi xel ci naataange ak xéewal goo xam ne dana ko indil am réew. Ba ci wàllu environnement bi ni muy dund, ni muy doxee. Bokk na ci li tax dundug doomi aadama gën a ñoŋ mooy ay garab. Te garab képp ku ko xamit da nga ko fonk, da nga ko jox yitte ju rëy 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 joo xam ne dana néewaane yitte joo jox loola. Ndax garab mooy li nga xam ne su bëccëg gi nga koy jege wala di toog ci garab, di toog ci keram, dalay faj, dalay dimbale, dalay yiir. Nga xam ne buñ la koy moytuloo rek guddi gi lañ la koy moytuloo, ndax la koy sabab mooy la muy dégager darut gën ci yow nga di ko noyyi. Bëccëg gi la ngay noyyi da koy dundal moom garab gi. Waaye la muy dégager daf lay dimbale yow doomi aadama bi. Ci mboolem wa fànn bu bëri, moo xam ci sa wàllu xëtër, moo xam ci wàllu xol, moo xam ci wàllu ci bépp fànn daal. Beneen ba ca tegu it, garab dañ ko war a fonk, di ko roose, di ko bàyyi xel. Képp koo xam ne it yaa ngi wut garab, na nga xam na nga koy wute. Bu dee xamoo na nga ko war a wute, demal ca ña ko xam, ñu xamal la ni ñuy wute garab. Ndax garab dafa am nañ koy wute. Ndax garab it dafa dund, day dund, maanaam yow doomi aadama bi ni ngay dunde noonu la garab gi dunde. Am na noo koy daggee day am góom ba dootul wér. Am na noo koy daggee du tee da nga ci jariñu te teewut garab ga des fa di dund di wëy. Te góom booba day dem ba wéraat, ni nit di amee góom nga faj ko góom ba wér. Loolu nag dafa doon lu mat a bàyyi xel ci jamono bii ñu toll. Koo xam ne Yàlla dogal na nag xamoo ko, bala ngay wuti garab demal ci ku ko xam mu xamal la ko. Waaye bu dégg it comme nii ñuy waxee nii rek, nit ki jékki-jékki rek gis garab gi rek xamul nu muy def rek mu dem wuti ko. Waaye yow miy dagg garab, na nga xool waxtu wa nga koy dagg.
Am na garab yoo xam ne boo koy dagg, ker gu sedd guy yi nga koy dagg, comme jamono bii ñu toll, jamono ji nga xam ne li ci ëpp sax bu may def émission bi ñu def émission bii nii, gis nga daanaka li ci ëpp ci jamono ji jur gi jëf si lañ koy def. Ndax loolu boo ci daggee garab, bala ko naaj ji sonal wala yenn kii, dana fekk guddi jot ba mën a xaw a comme nga xam ne bu fekkoon luy met la, dana mën a daal di doon loo xam ne luy tàmbalee taw féexe la ci moom. Ba fa mu ko waroon a yegg du ko fa yegg. Ndax bu dee jant bi da nga dagg nii rek, ci daggit wi jant bi tàmp na ci, loolu day dem def jeexit ci garab gi ba mën na koo sonal, donte ne rëyu ko da koy sonal. Ak wala ci bëcc suba gi, suba teel gi nga mën cee teel a wut garab ndax bañ koo gaañ. Xam ne maanaam dana mën a dox. Waaye nag bu dee da nga koo dagg dagg ba yegg ca la nga xam ne moom la ñuy wax yax ga, loolu ku koy dagg garab moom léegi tey nga rey ko. Beneen ba ca teg sooy dagg nga jël tuuti. Li am solo rek mooy yow muy wut la nga cay wut, na nga ci wut tuuti. La ci ëpp mooy baatin bi rek moo ci am solo. Waaye dem xiir dagg ba dagg loo soxlawut, loolu moom ak yàq la, te yàq lislaam daf koy tere. Doomi aadama nag Yàlla sun borom daf koo fonk fonk goo xam ne tàggatal ko géej géej jéeri ji, teral ko teraanga ju rëy rëy. Ndax boo xoolee li mu wax: wala xadd karam naa banni aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum mina tayyibaatin wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Kon teraanga foofu la mën a yem. Waaye bu dee ci wàllu jëfandiku gi nag, kulloo mina tayyibaati waxlamoo saalihan. Kon garab yi yëpp ci tayibaat yooyu la bokk. Ba ci ndog ment yi ñuy jëfandikoo yëpp ci tayibaat yooyu la bokk. Waaye nag booy lekk la ngay lekk na nga ko teg ci yoon, comme que suñu borom dem na bay wax loolu la ngay jël yow nit ki. Fonk gu la Yàlla fonk ba def la nga war a jëfandikoo garab. Bu boobaa fonkeel googu nag na nga ko delloowaat fonkee ko garab. Ndax nit ku ci ne xaala ba ngay dund la lay faj fa la ko sunu borom def. Tey jii nii yow mi nekk ci Bawal, garab yi nekk Bawal ñoo ëpp doole ci faj la. Suñ la noppee faj, garab gi nekk Saalum. Bu la noppee faj, garab gi nekk Kajoor. Bu la noppee faj, garab gi nekk Siin. Comme noonu nga koy toppee ba Fuuta ba Casamance. Nga xam ne boo demee nag ba biir réew moom amoo ko fa, réew mi la gën a jege, réew mi la gën a jege ba baa muy dem ba bitim réew. Su ko defee loolu day am solo, ndax garab yi ñuy def ci hôpital yi yëpp, garab yi ñuy jëfandikoo dong lañ jël def. Xam lii mbir mi nag mooy xam dosage bi ak ñàkk xam dosage bi. Te loolu ku ne war na ko bàyyi xel. Waaye daal li may gën a dolli soññee mooy nañ gën a jox garab yitte. Te it nawet bu ñëwee nañuy profité di ci ji jëmbat ay garab te di ko suuxat, di ko toppatoo, ndax loolu dafa doon lu ama am solo. Ndax loolu bu ngeen gisee Guinée gii nii, Sékou Touré ba mu fay nekk noonu la doxee. Dafa defoon ne kenn ku ci nekk na nga jëmbat genn garab balaa kenn, maanaam dafa defoon sa xale yu góor yi balaa kenn takk soxna da nga jëmbat ak garab, di ko roose, di ko roose ba garab gi meññ, ba am meññat, ba nga lekk ci meññat mi doog a mën a denc soxna. Te loolu xoolal, xoolal tey jii nii loolu noonu ba mu ko defee moom Sékou Touré bu jógee fa, xoolal tey jii nii Guinée na fa garab yi mel. Màngoog lu ne la ñuy wuti ci Guinée di ko indi Sénégal di ko jariñu. Loolu nag tey jii nii Sénégal Yàlla jox na leen suuf soo xam ne néewaana réew mu ko am. Suñ ci góorgóorlu woon di jëmbat ay garab te di ko suuxat, di ko toppatoo, léegi tey sunu réew mi day dem ba naat ci lépp te dootuñ soxlaati lenn. Te bu boobaa it sedd ba fi amoon nga xam ne maanaam yenn tàngoor yu métti yi di am dootul amati. Te li ko waral lépp mooy tumuranke guñ tumuranke garab rek moo ko sabab. Kon nag loolu ñoo tey it ñi ne ci àll bi ñuy moytu di dagg garab yi, di felet, di dagg, di dagg, di gortal gortal, bu boobaa dañuy dem ba dootul amati yenn garab. Te loolu lu ñu war a moytandiku la, lu ñu war a moytu la. Sëñ Baye Cheikh, ñoo ngi jégg lu baax. Wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, Serigne Mbacke Lo, si kàddu yi am solo yooyu, comme dénkaan yi am solo yoo xam ne dénk nga ñu ko, kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax ni ñu war a doxalee garab yi. Waaw, Serigne Mbacke Lo, ana yan kàddu yu mujj ngay yëkkatee, ngay tëjee, ñu yëkkatee ko jotaay bi, rawatina si wàllum jaww ji fi mu toll yooyu noonu? Macha Allah, day am solo nga dikkal ñu si rek, daal di tëj sa kàddu yu mujj, ñu daal di yëkkati jotaay bi ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye Cheikh, ndeysaan, loolu day danañ ci gën a dolli bég lool. Ku ne xam na ne ñoo ngi ci cooroon, ni ma ko doon waxee sànq. Cooroon nag day 58 jours, di weer ak ay fan yu maanaam di ñaari weer yu manqué. Léeg-léegi danañ ci am juróom benn fan yu ca dolli ko mu doon am rëcc, ñu koy tuddee am rëcc. Waaye ku ne xam na ne tey jii mooy fanweerelu fan ak ñaar ci cooroon. Tey la fanweerelu fan ak ñaar ci cooroon, doon ab samedi, tombeek samedi tey. Kon nag loolu li muy wane mooy nawet bi ñëw na ba noppi. Loolu li muy wane mooy baykat yi nañu waaj te dem ci tool yi, te xam ne sama classe geeg sunu classe gi sax laay wax, ñu waaj te dem ci tool yi nañ ko doon defee rek, te xam ne tool yi moom ñëw na ba noppi. Waaye nañu bàyyi xel ne li gën ci doomi aadama mooy li muy ñorele ci suufam mu di ko jëfandikoo, moo gën ci moom ci wàllu wér-gu-yaram. Ndax loolu sax dama ko fàtte woon a jàllale waale bi ñu ne ci biir émission bi, muy garabu ngi gis. Ngi gis garab gu gudd fan la. Garab goo xam ne day dund lu ëpp 100 at moom ngi gis. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Mi ngi mel ne ngi gis Sëñ Fàllu ga rek, gis nga ko. Ngi gis moom daa am yoo xam ne su ma ci bëggee dugg yennat yi, am na ci yoo xam ne du ma ko sañ di wax. Waaye moom ngi gis mii Wut ci comme yaa ngi ma ko doon posé sax, ma ci doon bañ a dem, muy ci wàllu bant. Fii mu ne bantum ngi gis it, sëñ Baye Cheikh, lu baax la ci wér-gu-yaram. Mook bant biir mag ñi daanañ ko faral di dagg, di ko teg ci seen bu ñu yeewoo rek, nga xam ne dana bokk ci li ñuy njëkk a teg seen i tànk. Xam ne bu ñu yeewoo rek, bu ñuy teg seen tànk ci lañ koy teg. Loolu lépp lañ ci doon def mooy di ci gaan nga ak gudd fan. Te ngi gis mooy garab goo xam ne fépp fu mu nekk naataange dafay bëri. Te suñu borom it daf ko fay def. Te ngi gis mooy garab goo xam ne fu mu nekk it day dimbale waale yeneen garab yi ko jege. Xam naa loolu sax boo xoolee ci jëmmi environnement bi ni mu mel rek, da nga gis sax jëmmi ngi gis yi niñ dundalaate. Boo gisee garab yi ñu dendal niñ mel, bokkut ak garab yi leen sori. Waaw, kon ngi gis day garab goo xam ne maanaam sëñ Baye Cheikh lim am ci naataange buñ ko doon wax duñ fi jóge. Tey it nag nañ gën a góorgóorlu ci environnement bi ni ma ko waxee nii, ndax tey jii nii nga gisee xob yi nii, boo xëyoon 2 fan ñett boo ñëwee fekk bay lekk lépp, ndax njariñ loo xam ne Yàlla sunu borom da ko cee def. Te loolu it luñ war a bàyyi xel la, luñ war a sóoraale la ci jamono bii ñu toll. Environnement yi nag ñi ko dëkkee ñoo ko mën a defar ba nit ñi mën koo jariñoo. Ñu ngi ci jamonoy cooroon, kon faaw ñu jox ko yitte te gën cee góorgóorlu te gën a bàyyi xel it wàllu gàncax yëpp, rawatina nag tool yi nga xam ne ci lañ war a jëm ci ruuj meeg yooyu noonu. Te it léeg-léeg nga gis ku dem di ruuj ab toolam, fekk ñu gortal ko gortal ko gortal ko ba doo mën a jëfandikoo tool ba. Loolu lépp la koy waral mooy ñàkk a xam àqi garab dëgg-dëgg. Ndax garab boo xamee dëgg-dëgg àq ja, mën nga koo jariñoo, jox sa jur ñu jariñoo ci te doo yàq garab ga. Waaye am na ci façon gortal yoo xam ne moom yàq garab la, yàq environnement bi la, yàq tool yi la. Te loolu nag ku ne war na ko bàyyi xel te jël ci ay matuwaay, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu woowu. Waaye daal nañ gën a góorgóorlu nag te gën a bàyyi xel it wax dëgg Yàlla garab, ndax garab daal luñ war a jëmmal la. Te it bëri na garab yoo xam ne amoon na fi, mi ngi tàmbali di raar. La koy sabab mooy nga war a wuti ji garab, dem war a dagg ci reen bi tuuti, la fa des nga bàyyi ko fi ndax baatin bi rek ci am solo, nga ñëw dagg reen bépp, loola yow yaaree garab ga. Nga ñëw ci garab ñu ne la garab sàngam baax na, nga ñëw war caa cof tuuti, jëloo tuuti, waaye nga ñëw na tappit garab ga yóbbu, garab googu dee na. Te ba nga ko daggee it soxlaatoo fa dara. Moo tax mag ñi loolu sax ñun ñi dañ daan gis suñu kilifa yi di ko def. Waaw, buñ demee ci tool yi, buñ tàmbalee danañ wut garab jëmbat fa, bàyyi ko fa, bu gee di màgget bay dee fekk gii doon gii tàmbalee màgg. Léegi nag loolu amatut, moo tax léegi garab yu bëri ñu ngi koy tàmbali di tumuranke. Te loolu noonu wax dëgg Yàlla luñ war a bàyyi xel la ci jamono bii ñu toll. Sëñ Baye Cheikh, ñoo ngi jégalu bu baax, di sant Yàlla bu baax nag, lu ci jubit ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko, te xam ne jariñu ak jariñu rek lañ ci jublu. Émission bi liñ ci jublu rek mooy gën a jox yitte xam-xam, waaye gën a jox yitte garab. Moo tax mu doon émission gàncax gi. Te am nañ yéene waxtaane gàncax yëpp nag incha allah. Ndax lii ñuy def nii dem ci terrain bi nii, bis dana ñëw nag danañ dem ba mujj gi dañuy wut dara lu bokk ca gàncax googu rek teg ko nii ci plateau bi waxtaane ko. Ndax bu boobaa déplacement yi danañ dem ba nii ñu koy defee nii, jot gi dana dem ba duñu ko may, du ko may moom mi, duñu ko may. Bu boobaa nag na ngeen ko bàyyi xel. Moo tax jamono bii ñuy déplacé wu di dem ci garab yi it ngir bëgg nit ñi gën koo xam li ñuy def mooy lan, gën koo jox yitte. Ndax xam-xam moom fa nga koy jëlee du fa jeex, fa mu jëmit du fa fees. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Serigne Mbacke Lo Xasida Ngaabu, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi am solo yooyu nga xam ne indiloon nga ñu tey garab gi nga xam ne mooy ngi gis nañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu. Mbokki internet yi tamit bégg nañ si yow bu baax a baax, ndax jariñu nañ si, waaye tamit xam nañ si luñ xamutoon, ku si xamoon tamit nekkaan na si yow ab fàttali bu baax a baax a baax. Kon noonu la ñuy siyaaree bu baax a baax Serigne Mbacke, di ko ñaanal gudd fan ak wér, waaye di la ñaanal suñu borom dolli xam-xam bi bu baax a baax a baax, ba yéen ji nga am si partagé ko si mboolem julli ñëpp, suñu borom mottali la lépp. Kon mbokki internet yi, moo nekk noonu seen émission gàncax gi. Di depuis bi ñu ko commencé ak léegi sax, yaakaar naa benn vidéo moo si daw a goonut, waaye nag lu nar a baax rek faaw wàccaay wa day am doole, waaye day metti. Ñu nekkoon si wàccaay wi ni ñu ko defee ba mu gën a mucc ayib, loolu doo nga taxoon mu xaw a bari. Bari na ñu ko daan laaj sax bu baax a baax, tàmbali woon ko suivre di ko laaj, topp di ñu ko laaj, di ñu ko toppoo rek, waaye wàccaay wi ñu nekkoon moo tax, waaye suñu borom sottal na lépp. Incha Allahu rabbi, nii chaque semaine bu nekk rek danañ si am benn vidéo wala ñaari vidéo sax. Lu mu gën a yokk nag ñu gën koo bàyyi xel sax, ñu dem ba semaine bi ñu siy dugal ba ñetti vidéo si biir semaine bi, ndax mbokki internet yi man see jariñu. Kon mbokk yi, moo nekk noonu seen émission gàncax gi. Tey nag ngi gis lañ leen indi loon. Kon ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah rabbi. Ñoo ngi sant mbokki internet yi nga xam ne ñooy suivre vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy dugal, di ko sem, waaye di ko partagé bu baax. Wax dëgg Yàlla amul seen fay. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Seen émission gàncax gi.
Ak Serigne Mbacke Lo.
Lépp lu leen lënt ci gàncax rek, fii ngeen koy amee.
Ak Baye Cheikh Lo Bichri.
Kon nag émission baa ngi noonu.
Ci Bichri Ngabou TV, Ngabou Xam-Xam TV.
Abonné leen.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.